Waaw, asalaamaaleykum mbokki Jifa, mbokki Joal Fadiouth TV, nuyu nañ leen. Waaw, ñu ñëw fii si match derby entre Yaakaar ak Mama Ngéej. Waaw, 0-0 premier mi-temps. Métti na lool. Match bi am na lu ne gàjjante, mattante, tëlante. Li ko waral mooy terrain bi baaxul, moom la nit ñi di jooy. Joal terrain bu bon la ñuy jooy. Maa ngi woo ñëpp nag, waxuma madame Sibi, waxuma, mais ñi doon ñi politiciens yi fi nekkoon di wax dañoo bëri. Ku ci nekk mën ngaa andi sa ñaari oto suuf. Waaw, bu campagne jotee nag dañuy sonal lool Lamine. Bu campagne jotee dañuy sonal ak wax. Instant bi askan wi ñoo leen soxla, ñëw leen ngeen defaral ñu suñu terrain. Lii dafa ñaaw, dañ koy ñaawlu nag. Waaw, mun na non synthétique sax Lamine, nañ fexe na nu nawetaan yi am jàllee jeexee, après ñu jéem a xool nu ñu kii, mais mun nañ ci jàpp ba nawetaan yi jeex, ñu jéem a ñëwaat, xam nga, xool nu ñu utee terrain bu baax. Mais lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, lii la ñëpp di ñaawlu. Waaw, statut nag day wax, ku nekk ngi statut, te li ñuy wax seen dënn lañ ko génnee. Waaw Lamine, ñëwal président référence ñu wax ak moom. Président, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm.
Waaw président, ñuy ñaawlu lool état terrain bi, ndax ñëpp gis nañ ko. Dëkk bu toll ni Joal ñu am terrain bu mel nii, dañ koy ñaawlu. Loo wax si loolu?
Boobu ba léegi loolu laay wax fii. Lii moom vraiment dafa ñaaw. Lii gàcce la sax. Parce que man kay li ma gis sax mooy ñu booy côté nawetaan yi quoi. Parce que lii dafa ñaaw trop.
Mais président, gis nga élection bu jotee politiciens yi dañuy ñëw bëri wax. Askan wi moo leen soxla, nañ ñëw defaral ñu sunu terrain bii. Bu élection jotee ku nekk ñëw di ñu rek wax ju bëri, ku ne mën nga mënal nañu ñaari jalu suuf ñu eggali nawetaani ba beneen. Président, looy wax?
Non, en tout cas daal politiciens yi moom ñoom ñëpp a yem. Man moom ñoom ñëpp laa teg ci benn buum. Mais lii moom vraiment dafa ñaaw quoi. Ñu ngi taal wax madame aussi comme si moo fi nekk mu ñëw xool lii, parce que dama yaakaar aussi ñi dend ak moom waruñu ko terrain bi quoi. Mais lii dafa ñaaw.
Dañoo sonn lool. Serigne Ndiaye, loo wax si état terrain bi, moom la ñëpp di ñaawlu. Joal souffre.
Waaw, mais xam nga lii moom wax dëgg Yàlla boo ko xoolee xam ne maanaam ñun suñu bopp danoo rus. Galo danoo rus. Ndax maanaam lu toll ni commune Joal Fadiouth toog une semaine mënuñoo football nawetaan ndax lan ndox. Ñu dem ba tey jii ñu terrain bi match bu toll nii ngandam match bu toll nii ñëpp di ko xaar, ñu ñëw xoolal terrain bi mel ni lu kenn mës a gis. Lii dafa ruslu, lii dafa ruslu.
Père, loo wax si état terrain bi? État terrain bi la ñëpp di ñaawlu.
Waaw, état terrain bi ñu ngi koy ñaawlu. Terrain bi ni mu mel nii xam ngeen ne rafetul si gis-gis. En tant que dëkk bu toll ne Joal, turam àgg fu ne, ñu am ministre boo xam ne nii kenn ku ne soxla nga ko, ñuy am lu mel nii. Lii mel ne ay mbaam xuux ñoo fi dëkk. Xam ngeen ne lii ñaaw na. Te bu élection yi jotee kenn ku ne ñëw naan votel ma, votel ma, votel ma. Ñoo ngi leen di ñaan na ngeen jàpp si, ngeen defaral ñu ko bu déwénee mu mel neneen lu dul nii. Jaajëf, wasalaam.
Waaw, li ñuy ñaan moom nañ ñu ko defaral ba nawetaani jeex. Nañ ñu jàppale defaral ñu nii ba nawetaani jeex. Moussa, loo wax si état terrain bi, moom la ñëpp di jooy?
Non, état terrain bi man en personne dama ne woon boy yi duñu fubal.
Waaw.
Mais délégué bi moo insisté à ce que ñu fubal parce que état bi c'est impraticable. Te dafa am ay risques, dafa am ay risques pour ñuy fubal. C'est pas normal. Combien d'années ñuy fubal ci état yi, ñaata autorité ñu ñoo nekk ci dëkk bi mënuñoo indi
élection jotee ñu ñuy rek wax ju bëri. Dañoo À chaque fois c'est comme ça.
À chaque fois c'est comme ça hein.
Ñun kenn dootuñu nax de.
Continuer ci état yi la ñuy fubal.
Noonu la demee. Foofu ñu xeexoon ak jóg si.
Tu ne joueras jamais.
Dëkk bu toll Waaw.
ni fubal. Lu toll ni Joal.
Ñaata nit ay dagg ci ay billets VIP loge ñuy am lu toll ni li dafa ñaaw, dafa ruslu.
Non, lii moom vraiment dafa doy waar, dafa doy waar. État terrain bi moom ñëpp gis nañ ko, dama ko photo woon sax pour dugal ko ci réseaux sociaux yi.
Non, bu leen jaaxle, lépp dina jàll. Jifa lañ nekk, Lamine nañ dem. Nuyu nañ leen. Ziar naka mu? État terrain bi la ñëpp di ñaawlu, adduna yëpp, waxuma Joal, mais état bi terrain bi la ñëpp di ñaawlu, loo siy wax?
Waaw, li ma ci wax mooy bu ñu mënee jàppale daal defaral ñu terrain bi, parce que bon ñun ay liggéeykat tefes lañ aussi, dañuy bëgg am nañ amouru sport, dañuy bëgg a seetaan match yi, mais heure yi aussi duñ ko mën a seetaan. Buñ defaroon état terrain bi, buñ ko defaroon synthétique, may ñu éclairage bu baax, ñu mën di seetaan match nocturne yi, dina dimbale aussi équipe yi pour ñu gën a mën a am xaalis, parce que stade bi dina fees, parce que nit ñi dañuy liggéey, nekk seen liggéey ba pare ñëw seetaan si match yi. Loolu daal la ñuy jooytu madame le maire, suñu ministre, buñ ci mënee jàppale aussi mu jàppale ci.
Merci beaucoup père. Loo wax si état terrain bi, moom la ñëpp di jooy?
Sëñ bi de xanaa di jéem a rafet li rafetlu li ngeen di def nii rek, parce que tamit di ngeen laaj nit ñi lan mooy seen soxla pour ñu wax ko. Xam nga ne état bi vraiment amul sécurité sax pour nit di ci football quoi. Man li ma si gën a métti mooy man ASC Mama Gueye lay supporté, fa laa doon football.
Man boo gisee mënuñoo football football bu rafet sax, ñun sama joueur yi synthétique la ñu miin, moom la ñu miin. Ñi ñaan fi mu nekk nii jéem a waxtaan ak madame le maire, mu jéem a defaraat terrain bi, mu bañ a yem si lii sax ba ñuy football ay nocturne nag ay affaire demee noonu. Parce que Joal ba ñuy nawetaan ak léegi vraiment boo ko xoolee war na mot ay 60 ans, war na ñoo mën a dépasser lii. Amoon nañ fi chance, amoon nañ fi benn ministre boo xam ne ministre jeunesse des sports la. Kooku rek ñun mënoon nañoo profité si affaire boobu ba stade bi mel neneen. Yàlla def loola amut. Tey bu ñu demee ba am beneen ministre boo xam ne fi mu nekk nii président de la république xaritam la, war nañoo mën a jàppale ba nga xam ne terrain bi dina baax, ñuy football ay nocturne ak ay affaire demee noonu. Xam nga ne vraiment lii amul sécurité sax, parce que nit mun na see damm sax, wóorul moom wóorul. Leen di remercier yéen mi nga xam ne yéen ay laaj nañ seen xalaat pour ñu jéem a wax si lu dem si problème mu terrain boobu. Di leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale ba affaire bi gën a rëy seen kii bi incha Allah.
Merci beaucoup. Kon nag moo ngi noonu, madame Sibi, maire Joal, ministre, ñu ngi lay lancer appel boobu noonu, parce que sa askan ñoo nekk nii, amul farfarloo, amul dara, mais ku nekk li nekk sax dënn ngay génnee, parce que lii bu baaxee ñun ñëpp la, ñëpp la baaxal. Waaw, c'est juste que man tàmmuma di dugg di laajte ay question, sama xol moo jeex, sama xol la, xol laay waxee. Man nag damaa waxul ak madame Sibi kese, autorité yi nekk Joal yëpp laay waxal. Ku ci ne mën nga am ñaari jalu suuf ñu jeexal lii, nawetaani jeex, dawoon ñu xool beneen solution. Bu ñu am stade ñu am stade, mais nawetaan daa war a jeex. ASC yi dafa bëri, ASC yi dafa bëri, nawetaan dafa war a gaaw a jeex. Bu ñu fi nekkee di xaar di benn bennal duñ fi jógee. Kon nag moo ngi noonu, Lamine sama caméraman, Lamine TV, maa ngi lay bëggee tout droit. Waaw, 27 ASC, père nee na 27 ASC, lii dafa war a gaaw a jeex. Kon nag gars yi, ñun lii lañ am, Joal lañ am, amuñ feneen. Ku am leneen jëlal, mais ñun Joal bu rafetee bu baaxee ñun la. Donc ñun ñoo ko war a wax, ñoo ko war a wone. Kon nag bëggee nañ leen, ku nekk fi nga toog ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Mag ñi sax dañuy yëngal, mag ñi paa yi wala gars yi paa yi.